Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Yéen ñiy suivre seen chaîne leader Pambal TV, nekk première chaîne digitale du département. Ñu ñëwaat ak tey seen troisième plateau émission bi nga xam ne ni moom la leen ni Pambal TV di présente saa su nekk. Ñu duppee ko Pambal bi nu bëgg. Pambal bi nu bëgg nag nekk benn émission bi nga xam te ni Pambal TV moo leen ko jagleel, di dem di seeti doomi Pambal ak doomu lixaar yi. Kenn ku si nekk si li nga nekk, ñu fekk la fa, ñu la jàpp suñu micro, laaj la Pambal noo ko bëggee ak si anam ban nga ko bëggee. Muy seen émission Pambal bi nu bëgg. Tey nekk seen troisième plateau Pambal bi nu bëgg. Ñu dellu siwaat fii si du ñaan seet siwaat suñu benn paa ba nga xam ne si mooy Gourma Ngom, si Maral Falfa bi nga xam ne si njëkkoon nañ see ñëw ak yéen, dafa leen émission. Mu nekk ñax ba nga xam te ne si nii ñu ngi koy bayee fii si Pambal. Ki koy bay nag muy Gourma Ngom, suñu père. Ñu ngi lay ziar ci la nuyu, ñu bàyyi la nga nuyoo cher internet yi ñu lay sant ci Pambal TV.
Asalaamaaleykum mbokk yi. Man Gourma Ngom du ñaan ñu doon def reportage bu njëkk bi ak Pambal TV ci Maral Falfa bi. Dañoo toll ci foo xam ne fii dama ko récolté naa ko, vidéo récolté yaa ngi fii. Wol naa ko ak ba mu mokk, ba ma tas ko ba mu wow koŋ, ma tas ko. Léegi mu wow rek, ñu sol ko ci ay saako, su ko yóbbu.
Waa père, lan la bëggoon a laaj la, maanaam suñu émission bi njëkk bi ñu ko defee, bi ñu defee émission bi ba xam am na ñeneen ñi nga xam te ne si ni loolu intéressé na leen, ba xam am na ñeneen ñu fi jël si waat garab gi ak yu mel noonu.
Waaw, wax dëgg si Yàlla de, bari na ñu bari ñoo xam ne jël si ñu ko fii ba ñu ko exploité. Lu mu waa Tamba sax, Jean Tine bu jógoon Tamba ñëw ut ci Maral Falfa bu yóbbaale ko foofu. Kon am nañu yaakaar ne Maral Falfa bi dina yaatu.
Yéen a ngi dégg noonu suñu góor gi si ñu dikkaate si leeral yi si Maral Falfa bi ak am solo bi nga xam ne moom la am solo. Waaw, ñu gis récolté nga ko ba pare, ñu gis tey jii tey mi nga mu am machine bu fi nekk ba nga xam ne si nii ñu ngi gis mi nga dagg ñax bi, di ko dagg bu baax a baax a baax a baax, mu yombal liggéey bi tamit. Loolu tamit ñu lay laaj tamit machine bi tamit nu mu demee tamit.
Am na ci ngërëm loo xam ne lii moom monsieur le maire suñ mbekk joon laa koy seereel, ndax boo leen gisee machine bii moom, machine bi moom moo ko moom. Wax dëgg si Yàlla, moo indi machine bi, indi ay ouvrier am, sol gasoil, ñu waral ma ko ba mu mokk rumbax, dërëm joxee ma ko ci. Li sëñ Abdoulaye waxoon, du ma gërëm ku ma defalul dara, waaye nit ki nag bu la defalee da nga koy gërëm ko Yàlla dong nga tax. Wax dëgg si Yàlla, man li daan daanaa sonn na ci ñax mi lool lool lool, ndax loxo laa ko daan dagge. Yenn saa yi sax day dëgër dëgër boo xam ne bii xare duñ ko mën a kii, te vitamine yëpp mu ngi ci tiis yi. Mais wax dëgg si Yàlla, moom moo ma jàppalee ba ma wol ko ba mu mokk rubax ci à ses propres frais. Kon maa ngi ko ciy sant di ko ci gërëm.
Waaw, aussi ñu ngi remercier comme ni mu ko waxee monsieur le maire bu Pambal, parce que machine boobu ngeen di gis bi nga xam ne si moom mooy dagg ñax mi noonu, moom moo ko moom. Te dégg nga tamit li si paa bi wax, mu ne monsieur le maire moom moo ñëw ak ay moyens boppam ak ay emploi boppam, ñëw jàpp si liggéey bi ba ni mu si waree. Te nee na bu njëkk kat loxoom kat la daan jël kat pour dagg ñax bi, mais tey jii tey ngay gis tey machine bu moderne bii nga xam te ni moom la maire Pambal jël, jagle ko population Pambal, mettre ko seen disposition pour liggéey yu mel nii. Ñu koy santaat ko si gërëm bu baax a baax a baax monsieur le maire de la commune de Pambal. Waaw, ñu koy santaat bu baax a baax.
Di santaale aussi waa Pambal TV, yéen ñëpp, jërë ngeen jëf.
Internet, ñu ngi leen remercier, ñu ngi si jeexantalu émission bi. Émission bi mooy Pambal bi nu bëgg. Pambal bi nu bëgg mu nekk émission boo xam ne Pambal TV moo leen koy présenté saa su nekk, di si ànd ak Mori Mara Vision, di si ànd ak aussi tamit Pambal TV. Pambal bi nu bëgg nekk émission ba nga xam te ne si nii dañuy dem fekk doomu lixaar yi, képp ku nekk fi nga nekk ñu fekk la fa, ñu la jàpp suñu micro, tàllal la ko, laaj la yow Pambal noo ko bëggee ak si ban anam nga ko bëgg. Ndax kenn ku nekk am nga si bëgg-bëgg si Pambal. Pambal bi nga bëgg yow, Pambal bi ma bëgg mooy Pambal bi nu bëgg. Soo jëlee Pambal bi nga bëgg ak Pambal bi ma bëgg, Pambal bi kee bëgg, su ko boole mooy Pambal bi nu bëgg. Ñu ngi leen si woo yéen waa bokki lixaar yëpp, fu waay nekk, seen émission Pambal bi nu bëgg pour yéen, yéen a ko tax a jóg. Kenn ku si nekk soo amee sa bëgg ak sa bëgg-bëgg si Pambal, soo woowee Pambal TV dinañ ñoo def ak yow émission bi nga xam ne si nii mooy Pambal bi nu bëgg. Tey nag ñu leen doon présenté waat li nga xam ne si mooy Maral Falfa bi nga xam ne defoon nañ émission bu njëkk bi, mooy bi ñu koy doogu ji. Tey ñu ko doon récolté waat, nga gis noonu ni mu demee, mu nekk ñax bu baax si éleveur, mu nekk ñax bu nga xam ne si tamit jur yëpp ko mën a lekk, ndax su ne banaan ñax xaj daf koy lekk sax, kan xam ngeen loolu am na solo. Waaw, kon yéen ñi nga xam ne si yéenay sàmm, ñu leen di woo bu baax a baax, ak yéen ñiy bay, pour ngeen di ñëw te bay si ñax mii nii, ndax développement la, baax na si jur gi, baax na tamit si poos. Ñu leen di jaajëfal te leen wax bu leen fàtte te abonné te commenté si votre chaîne leader Pambal TV. Ñu Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen remercier bu baax a baax. Ba beneen yoon seen émission si Pambal bi nu bëgg ak keneen ak neneen. Jaa ngeen jëf.